Alors Oustaz, ñu dem ci troisième question bi. Alors kii nag, xam naa question bi intéressé na ko trop, ndax ci olof yu dëgër la ko waxee. Nee na: Oustaz, lu lislaam wax ci bañante bi am ci réew mi ak yàqalante bi? Est-ce que jullit war naa bañ moromam ba di ko yàqal, Oustaz?
Loolu yonent bi da ko waxoon, Alaaji Pap. Nee na jullit du bañ moroomam.
Laajte na lu xew.
Jullit du yàqal moroomam.
Laajte na lu ñu miin ñun.
Jullit du noonoo ak moroomam.
Mooy li fi xew.
Yonent bi nee na jullit dafay am xol bu yaatu. Lu nit am nga yéene ko.
Loolu jikko yonent la.
Alaaji Pap, bu safaan dalee ci sa mbokkum jullit, mu mel ni ci sa kaw la dal. Moom Seyduna Muhammad Daf ni woon: al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baadan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na jullit ak moroomam danoo war a mel ni ñaari birig. Lu taw bi bari bari, du ñu tàqalikoo.
Wallaahi.
Boo daanee loon miir bi sax, ñooy ànd, Alaaji Pap.
Wallaahi.
Kon jullit ñi dañoo war a gëmante. Bàyyi xiiroo bi, bàyyi ŋaayoo bi, bàyyi sosalante bi, bàyyi waxante lu ñaaw. Alaaji Pap, lu nit am nga yéene ko ko. Yaatal sa xol bi, def ci jullitu Yàlla yépp, Alaaji Pap. Ku am naqar nga jël ko def ko muy sa naqar. Waaye ku am yokkute itam ci àddinaam nga yéene ko ko. Te ñaan Yàlla mi ko yokk, Yàlla yokk la. Waaye Alaaji Pap, bu nu demee ba toll ci réew moo xam ne yàqalante, xas gor, tuumaal gor, waxalante lu ñaaw, ku yokk nga mer, ku avancé nga mer, ku am teraanga nga mer, ku fi tekki dara ñu bëgg laa fàttali sa démb. Alaaji Pap, loolu du àddina. Te am na loo xam ni ku koy def gëmoo Yàlla.
Wallaahi.
Kon daal jullit devoir am mooy fonk moroomu jullitam.
Voilà, en tout cas haine boo gis, peur na ci ginnaaw, ragal. Voilà, derrière chaque haine, y a une peur. Ça moom c'est vérifié. Donc nañu gën defaraat jikko yi. Kii yaa ñu demaat ci beneen question.
Alors Pape Cheikh, ñu terminé ci li nga.